Suñu Borom moo ne: wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda Allah. Lépp loo xam ne def nga ko ci mbaax, bu yomal xiyaamee danga ko fa fekk. Kon nag lii nga xamante ne tey def si ngeen ko, def si ko keram moom Yàlla, Yàlla moom àdduna nag, waaye rawatina fii ñu toog, doo gisuloo, fekkoo fi photo kenn ci sëriñ si, Yàllaa ko moom. Lii de mooy li Yàlla di wax naan: xanaa bind naa leen, wàccee naa leen, waaye da ngeen di dellusiwaat. Waaye na ngeen fexe boo leen di dellusiwaat, ngeen fexe inji ngeen ji sarica fat la boo xayra saada at taqwa la nag. Te taqwa moo tax ngeen def lii. Sinon bu du woon affaire ngëm Yàlla ak ragal Yàlla, doo leen def lii. Liñ leen yónni si yónni, romb ngeen ay daral yu bari. Am na ci cérémonie ma wax, boo de bu doon ñoom dañuy naan nañ fi bàyyi deux yóbbu quatre, suñ ñee ñuy jaay ko def nii. Waaye yéen defu leen loolu ngir Yàlla ak xam bi ngeen xam ne lépp loo leen di def, parce que jaam fekk boo fekk mu ngi xam ne lépp lu mu def Yàlla nga koy gis rek, ca lay jaaree def li ko wax. ONG bi ñu ngi leen di sant. Xam nga ki ñëw, ñu ne deet mu ñëw, ñu ne deet mu ñëwati, kooku mënoo def lu dul sant ko. Ku gis jumaa ji xam ne jar nañoo sant. Dëgg la ci Yàlla la, mais dëgg la ñun ñoo leen war a sant, ñun ñi ñu ko defal suñu dëkk. Jumaa ji ku ko gis xam ne rek borom def na ci lu ne. Wallahi Yàlla jël ko bàyyi leen fi, ngeen fas yéene taxaw ay taxawaayam. Kon nag ONG bi ñu ngi leen di wax nee leen ba fu sant yem ñu ngi leen koy sant, ba fu ngërëm yem ñu ngi leen koy gërëm. Yal na Yàlla fay leen te ngeen koy yàgg di mun, di ko mun, di ko mun, di ko mun, te loo leen koy mun di ko Yàlla di ko nangu, di ko nangu ba yomul baax, Yàlla fay leen.